Fafa TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Ñi ngi sant Yàlla, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkk ci moom ak njéggal, di sàkku ci moom mu musal ñu ci suñ ay bakkan ak suñ ñaawtee fi jëf. Ñi ngi saxal ne di gëm ne ku Yàlla xas ba gindi, kenn mënu koo réeral. Ku Yàlla dogal ci moom ak réeru ko sànku, kenn mënu koo gindi. Yàlla na ci Yàlla musal. Ñi ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu gay dëgg, ku dul Yàlla. Ñi ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, waaye yonent Yàlla la. Allahuma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Jaami Yàlla yi, gannaaw loolu maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk, ñu takkoo ragal Yàlla, dëgg dëggi ragal Yàlla, mooy ci buumug lislaam gi ba mu dëgër. Gannaaw loolu, war nañoo xam ñun jullit ñépp ne jëf yi Yàlla gën a sopp ci jëfi doomu aadama yi mooy jëf yi nga xam ne jaam bi da koo jëf muy jaamu Yàlla, nga xam ne jaamu Yàlla la ci jublu. Jaamu Yàlla yi nag bari nañ, wuute nañ, yépp lu ci jaam bi def rek mu gën koo jegeel boroomam, boroomam gën a kontaan ci moom. Waaye jaamu Yàlla bi ñuy bëgg a tudd mooy ñaareel bi ponk ci lislaam, gannaaw seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, seede ne Muhammad yonent Yàlla. Jaamu Yàlla bañ cay teg mu gën caa màgg mooy julli, taxawal julli ca ponk ya, ca charte ya, ca defin ya ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon te jàngale ko, saxaaba yi gis ko, tuxal ko, nit ñi gis ko, xam nam ko doon defee. Julli moomu mooy kenu bi téye mbaarum diine ji. Bu daanoo, julli gi, diine ji day daanu ca kooka mbaarum diine tiimoon. Yàlla ba muy melal ñi ragal Yàlla, gannaaw ba mu leen melalee ne ñoom ñooy ñiy gëm xëybu, te mooy kumpa, gëm ne Yàlla am na, gëm ne bisu penc am na, alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuna salaata, Yàlla ci teg mooy ñuy taxawal julli. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam it ba muy wax yi ko neex ci àdduna, nga xam ne mooy seral ab xolam, te jaam bu ne liy seral xolub yonentam war koo intéressé, dana ju'ilat qurratu ayni fi salaa, man li seral sama xol ba sama xol sedd, man yonentu sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli. Ku masaana yónni it ngay woote ci Yàlla, ngay jàngal aw nit, da lay wax boo leen wooyee ba ñu gëm ne Yàlla nekk na, gëm ne man yonent Yàlla la, la nga cay teg mooy nee leen Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli guddeeg bëccëg, yoo xam ne nañ ko sàmm, sàmmanteeg moom, fonk ko. Sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àdduna di dénkaane, te ku ne xam ne ne doomu aadama bu nekkee ci di tàqalikoo ak ruuxam, di tàggu àdduna, di dëgmal àllaaxira, la muy wax lu ko ñor la. La mu wax mooy ne as-salaat as-salaa, da koo baamtu, daanaka dafa gàttal sax wax ji ndax xaala bam ne woon ne julli julli laa leen di dénk, baamtu ko ñaari yoon, xat-xat ba la muy xat-xat, jataay ba la muy metti metti, sallallahu alayhi wasallam saxal na baamtu ne julli ñi dénk naa leen lii di julli. Jaami Yàlla yi, mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jaamoo Yàlla fii ci àdduna, te Yàlla digal ñu ko, suñu yonentu sallallahu alayhi wa sallam jottali ñu ko. Yàlla bi mu ñu koy digal daa yebal Jibril, Jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla nee na ngeen jaamoo ko sàngam, ba mu des julli. Julli da koo woo ne ko ñëwal, mu wuy ji ko ca juróom-ñaari asamaan, amul intermédiaire. Koor bi ko Yàlla digle am na intermédiaire, Jibril la ñëw. Jihaad, aj Màkka yépp Jibril lay ñëw ne ko Yàlla nee na nga ne jaam ñi nañ def jaamu Yàlla sàngam. Waaye julli moom Yàlla ne ko ñëwal, li ma lay doyee dëgg-dëgg du am intermédiaire, ñëwal direct. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dem, ñu rañaanee ko, Yàlla jox ko julli, mu indil ko xeetam bi, muy seen sëriñ, muy seen yóbbal. Mu gën a foor nag Ci mboolem lu ñuy jaamoo Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Yàlla ba muy digle julli, ña ko gënal ci jaam yi la ko njëkk a digal. Muy wane ne fonk na ko, mooy yonentam ya, soppeem ya, tànneefam ya. Ne woon na wa awxayna ilayhim fi'la alxayrati wa iqama salaa. Sama jaam ñooñu di yonent yi, sama tànneef yooyu, ba ma leen waxee nañ def lu baax, dama caa jiital ne dee leen taxaweel julli. Digal ko xeet wi yëpp nag, ci anam yëpp. Digal ko xeet wi yëpp mooy amul sette ci nit ñi ne kii moom du julli. Amul sette ci waxtu yi ne waxtu wi yow doo julli. Bu ñu nekkee ci xaalul am na ci nekk ci sécurité ak dal, mu ne nañ julli. Suñ demee bay xare, nga xam ne sax dañuy xare ngir lu yëkkati diine l'islam, lu ko jëmee kanam, nga xam ne mënoon nañoo am ngant sax, mu ne déedéet, ba tey nañuy julli. Na ngeen ko organiser noo xam ne nii julli gi du faat, ñii di julli, ñii di leen garder. Suñ paree ñii doon garder julli, ñii julli woon garder, ngir am solo gu am solo gu julli am solo. Bu feebaree, bu feebarul, bu feebaree ñu ne la noo mën a jullee, nga ne toog, ñu ne toogal. Noo mën a jullee, nga ne man de mënumaa toog sax ndax feebar bi métti na, ñu ne tëddal di julli, di junj ci say bët ak sam xel. Le feeg doomu aadama mi nga ànd ak xelam, da koy war, du ko wàcc. Jigéen lañ may su amee ngant mu di ko ñàkk a def ci diggante boobu nga xam ne ngantu nature gu naturel gu ko Yàlla teg, gu mu ko mooñaale moo tax. Waaye le feeg doomu aadama baa ngi am sago, julli du ko wàcc mutlaqan ci boyal. Moo gënal Yàlla ci jaamu Yàlla yëpp. Yoon saa sallam nee nañ ko ban jaamu Yàlla, ban jëf moo gënal Yàlla, nga xam ne ku doon baril ci jaamu Yàlla moom ngay gën a baril ndax Yàlla gën a kontaan ci yow? Mu ne leen as-salaatu ala waqtiha, julli nag ca waxtu wa. Ñu déggee ci ne ndeke jaamu Yàlla la boo xam ne nii dañ koo tënk ci ay waxtu. Luñ tënk ci waxtu nag mooy doo ko def te waxtu wa jotul, doo xoole ba waxtu wa weesu nga di ko def ci lu dul ngant. Julli ci waxtu farata la. Li ñenn ñu sàggan ñi jàpp ne julli moom la fekk julli nga rek baax na, man ngaa dajale julli yépp, bu dee kuy liggéey la ba nga wàcc, nga boole tisbaar, takkusaan, timis, gee, fayandoo ko. Loolu musiba la. Julli mooy jaamu Yàlla gi ñu jiital. Bu ñu nee liggéey jaamu Yàlla la, liggéey day tax nga mën a julli. Liggéey bu lay xañ julli nekkatul jaamu Yàlla, musiba la, mooy Yàlla la. Jamono booba ngay liggéey, la ngay liggéey mooy Yàlla la. Bu ñu taxawalee julli, loo jàppoon da nga koy bàyyi dem julli ji. Loolu farata la, du lay neex nga def ko, mu naqari la nga bàyyi ko. Moo tax Yàlla ne fa xaafidu, la mu wax ci Alquran, xaafidu ala salawati wa salatu wusta, na ngeen wattu. Muxaafada, wattu gi mooy di ko bàyyi xel. Suñ ne tàbbi na rek nga def ko, suñ ne tàbbi na rek nga def ko, doo sàggan mukk ba mu génn nga dem di ko dab dabaatal. Yenn borom xam-xam yi sax àgg nañ ci ne daanaka bu la rawee ci lu dul ngant, mënatoo koo dab dabaatal moom. Yiw wa ca ne moom mënatoo koo dab dabaatal. Yàlla ba muy ŋàññi ña yées ci ay ndono, mooy ndono ya nga xam ne nii seeni kilifa dañ daan julli, wan leen gannaaw, ñu bàyyi julli, sàgganee ko. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Nee na am na sama jaam ñoo xam ne bañ demee ñu baax lañ woon, waaye dañoo wuutal seen gannaaw ñu sàggan, ñoo xam ne dañoo sàgganee julli, dootuñ ko joxe ci waxtu wa, wala ñu bàyyi ko sax ci boyal, topp seen bànneexi bakkan. Waaye ñooñu de duma leen bàyyi, xal set nañoo dajeeg mbugal mu tar, xal set nañoo dajeeg xuru safara wu ñu wax xay, ñu ko yenn bon xam-xam yi tafsir yi firee. Ñu ne sax laay ji boo ko déggee da nga xam ne ku bàyyi julli rek dafa topp bakkanam, topp bakkan rek la, ndax tënk la gu la Yàlla di tënk ci julli gi. Ki topp bakkanam du bëgg lu ko tënk. Jaami Yàlla yi, julli bëri na ay jagle, bëri na ay xéewal yu ci ne. Buñ doon tudd jagle yi xajut ci xutba, waaye dañ ciy tudd tuuti ndax ñu gën koo bàyyi xel. Bokk na ca ne julli day tee doomu aadama bi def lu bon. Nit lu mu sàggan sàggan, su dee tuuti gëm Yàlla nga ci moom, du bëgg lu bon, donte dana rëccale di ko def léegoo-léeg, du ko neex. Su fekkee ne jiwu ngëm Yàlla mi ngi ci xol bi, mën naa rëccile, waaye rëccili ba du ko neex ndax da koy rëccu. Lu ko dimbale ci rëccileem yooyu bañ a bari wala mu bañ koo am mooy julli. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kaaraange la ndekete kon ci def bàkkaar. Kuy sàggan bàkkaar yu bari, Kuy jàmbat bàkkaar yu bari, di jàmbat sàggan, di jàngat seytaane fëkk gum koy fëkk, bëgg ci solution, bëgg ci pexe, pexe maa ngi nii: taqool julli. Boo taqoo julli, seytaane dafay découragé ci yow, ndax seytaane mi lay xiirtal ci lu bon, boo jullee julli ga sell, nga jéggal la nga defoon ci bon, Yàlla jéggal na la ko. Day tàyyi, day xam ne liggéeyam bi amatul benn rendement, ndax su ma ko xiirtalee ci lu bon, bu ko defee it, su jugee dem julli ji, su julli ji jéggalu, Yàlla jéggal ko, sama liggéey bi nul. Day wax kon kii dootuma yàqati sama temps ci moom, ndax comme mi ngi tàqoog julli rek, daanaka daf may tardeel. Nga mucc yow, nga sauvé. Bokk na ci jagley julli, ndekete moom julli ndimbal la ci jafe-jafey àdduna, ndimbal la ci faj soxla ak faj aajo. Aajo yi àdduna yi bari nañ, doomu aadama mënta fajal boppam yépp. Yenn yi sàkku na ci ndimbal, bëgg na Yàlla defal ko ci ak tawfiq ak ko jàppandalal ba mu am na mu ko bëggee. Julli, fonk ko, joxe waxtu wa, day faj aajo. Laaya yu bari tegtale nañ ko. Wastainu bi sabri wa salaa, sàkkoo leen ndimbal su ngeen bëggee Yàlla dimbal leen ci li ngeen ne, ut leen ndimbal ci di muñ ak di julli, takkoog julli. Yon saa sallam nee nañ kaana ida xasabahu amrun fazaa ila salaa. Su ko mbir masaana yitteel yitteel lool, la muy def rek mooy day jóg kabbar julli, déeyanteeg boromam ci julli gi, Yàlla fajal ko aajoom jooja. Bokk na ca ne day jéggale ay bàkk, comme ni ñu ko waxee, day kafaara ay bàkkaar. Te ku def bàkkaar, soo sañoon Yàlla jéggal la ko. Yon saa solo wax na ko ci xadis, nee na gis ngeen ne kenn ci yéen su fekkoon ne ak dex daa nekk ci buntu këram, saa bu xëyee sangu ci juróomi yoon, juróomi yoon par bés, ndax dana aw tilim dana desati ca yaram wa? Ñu ne ko déedéet, sangu juróomi yoon ci dex moom, loo salte salte dootoo tilim. Mu ne julli yaa ngoog, say bàkkaar la mu bari bari, loo sàggan sàggan, boo takkoog julli waxtu juróom sellal ko, Yàlla da la koy jéggal. Li ñu la waxoon léegi, seytaane day naagu ci yow. Bokk na ca it ne leer la moom julli, goo xam ne ni day leeral jaam bi fi muy jaar ci àdduna ak àllaaxira. Àllaaxira ci ëpp solo. Àllaaxira bu lëndëm nga amee, njàqare am, tiit am, seen keru, seen leeru julli ñi ci la nit ñi jaar di dem. Ki takkoo julli ak leer la ko Yàlla def goo xam ne ca lay jaar gis yoonam ba dugg àjjana. Ki daawul julli day lëndëm këris, du xam fu mu jëm, muy tañax tañaxi ba dugg sawara. Salaa sallam wax na ko ci xadis, nee na man xaafada alayha kaana lahu nuuran wa burhana wa najatan yawma alqiyama. Ku sàmmanteeg julli, yittewoog moom, toppatoo ko, mooy doon sa leer, moo lay musal bu yawmal qiyaame. Ku ko deful nag, man lam yuxaafid alayha lam yakun lahu nuurun wala burhanun wala najaa, wa kaana yawma alqiyamati maa Qaruna wa Firawna wa Haman wa Ubay ibni Xalaf. Nee na ki bàyyi julli, sàgganee ko moom, yawmal qiyaam du xam fu muy jaar, day tañax tañaxi, ma nga ànd ak noonu Yàlla yu mag yi ma lay tuddal. Sal moo ko tudd, ma nga ànd ak Qaaruna, ma nga ànd ak Firawna, ñooñu la bokkal groupe, ma nga ànd ak Haamaana, ma nga ànd ak Ubay Ibnu Xalaf, Ubay Ibnu Xalaf. Borom xam-xam yi tafsir yi ne sallallahu alayhi wa sallam junjaale na ci biir hadis bi yiy tax doomu aadama di sàgganee julli, ndax ñii ma tudd fii ñu bon ñi, kenn ku ne daa am loo siiwee woon, kenn ku ne la nga siiwee woon ci ñii day faral di sàggan loo doomu aadama ci julli. Qaaruuna alal la amoon, moo ko beewloo woon ba julleetul. Ku sa alal tey julli, mbokkum Qaaruuna nga. Firawna nguur moo ko teewoon a julli, moo ko yóbbee lam nekk. Ku sa nguur tey julli, mbokkum Firawna, ñoom nga bokkal groupe yawmal qiyam. Haamaana, koo xam ne sa poste, wazir, ministre la woon moom ci jamonoy Firawna, ministre am la woon. Koo xam ne sa poste, sa fonction, sa liggéey moo la tee julli yawmal qiyam, mbokkum Haamaana nga. Ubay Ibnu Xalaf commerçant bu mag la woon. Ku sa commerce, sa njaay ak njënd, client yi accéléré la, moo la tee julli ca waxtoom, yawmal qiyam sa mbokk mooy Ubay Ibnu Xalaf. Bokk na ci jagle julli yi ne moom julli ndeke muslaay la. Doomu aadama day dund ci kaw suuf, nekk fekk yeneen mbindeef yu ko mën a lor, yii mën na leen a gis, yii mënu leen a gis, yii mën na ci ñoom dara, yii mënul ci ñoom dara. Julli da koy aar ci yeneen mbindeef Yàlla yi ak yeneen yi nekk ci kaw suuf, mu nekk loo feek ñoom te ñu mën koo lor. Saa soo wax ci xadis bu wér ne ku julli fajar, xamal ne yaa ngi ci kaaraange Yàlla ba jant bay soo, Yàlla ngi lay aar ca bëtam ba nga xam ne du nelaw, du gëmm. Ku Yàllay aar, dara mënul la dara. Kon doy na léemaay ak kaaraange. Ku bëgg kaaraange, léemaay, Yàlla musal la, nga ragal ay pexe ak ay jafe-jafe, takkool julli ca charte ya nañ ko waxee, Nga gis ba xam lépp fa la lay bàyyi. Bokk na ci jagle bii nga xam ne moom lañ koy tëjee, te mooy day tax nga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem àjjana, dugg àjjana. Te julli bu ne nag loolu mooy objectif am bu mag. Bu mbiri àdduna yi jàllee nag, lañ bëgg moom mooy yowmal qiyaam, yonent saa sallam taxaw, ñu taxaw ànd ak moom, mu jàpp ci suñu loxo ba ñu dugg àjjana. Julli moo ñu koy may. Tegtal gaa ngi nii. Yonent saa sallam, am na saxaabu ñu Rabiat Ibnu Kaab al Aslami, neen damaa masa tëdd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fanaan ak moom ci benn barab. Bu waxtu julleem jotee, waxtu jàppam jotee, ma daw indil ko ndoxam mu jàpp, indil ko ay sijaadam, sonn ci moom daal, xidmaal ko. Sallallahu sallam ne ko: sal, laajal loo bëgg, maanaam mu dee da ngaa bëgg dara ma defal la ko ci xidma gi, service gi nga ma defal. Mu ne ko: ànd ak yow àjjana laa bëgg. Sallallahu alayhi wasallam ne ko: awa gayri dalik, te ngaa wax beneen boobu, daa mel ne te ngaa seet beneen bu gën a woyof. Mu ne ko boobu rek la. Mu ne ko kon fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud, dimbalee ma yow it li nga bëgg ma di la ko ñaan, dimbalee ma di bëri looy julli. Boo ma jàppalee ci côté boobu rek, li nga bëgg dana am, da nga ànd ak man yowmal qiyam dugg àjjana. Kon jaami Yàlla yi, jullit bu nekk, julli mooy tax mu nekk jullit. Bañ nañ ba tuddee ko jullit, wolof da koo jox ak xam moom. Jullit day julli, du em ci di julli kese, waaye day julli comme ni ñu ko waxee, sàmmonteeg charte ya, sàmmonteeg ponk ya, laab ga, teewlu ga. Li nga teewlu ci sa julli moom nga am. Waaye du yem ci loolu, su amee kum yilif, ku ko mën a digal, mu di ko digal, di ko ca ñaax, di ko ca soññ, nga xam ne du yem rek ci moom. Waaye wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha. Yow ba ngay julli, yow Yàlla mën naa la defal nga sauvé, waaye ni nga sauvé, yéene ko yow it nag ñi nga yilif ak ñi nekk ci sa ron, yéene leen lu baax li nga am, li la Yàlla tawfiq la Yàlla defal ñoom it ñu am ko, nga di leen ci xiirtal, di leen ci soññ, di leen ci ñaax, ba yowmal qiyaam foo dugg ci fu baax ànd ak yéen saa sallam, ñoom it boo gestoo gis leen ci sa gannaaw. Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na Yàlla saxal ñu ci diine, yàlla na Yàlla xiirtal ñu ci def lu baax. Di ñaan Yàlla mu jéggal ñu suñu bàkkaar, jéggal ko mboolem julli, wàcce fi ay xéewal, barkeel nawet bi, musal jaam ñi ci jàngoro yi ak jafe-jafe yi àdduna. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Fafa TV.